Basiiru Lo ndaam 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 jugal wayaan maam Daarul Hasan Njaay. Yow géwalub daam Basiiru Lo ndaam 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 jugal wayaat maam Daarul Hasan Njaay. Murid yi jóg leen déglu ma wax leen lu leen bégal yéen ci Sëriñ Asan Njaay. Su ngeen xeraw loo ni cell dégloo Sëriñ Basiiru Lo wayaat Asan Njaay. Géwël bu dee way na way ku dul moy tayaatu ay may ñi Seex Asan Njaay. Géwël bu dee way na way ku dul moy tayaatu ay may ñi Seex Asan Njaay. Kookaa di jàmbaar jodoon njàmbaar dafam rafet kaar moom Sëñ Asan Njaay. Cheikh Daarul Asan Njaay, Cheikh Daarul Asan Njaay na ñëpp def nii ñu màggal borom Daaru Njaay. Wa ñàkk caaxaan te yegg aw yoon mës la jëfum neen moom Sëñ Asan Njaay. Rafet na fii ñiin te sell du niin jekk na wàccin moom Sëriñ Asan Njaay. Juddu bërëy na jikko ja mat na te jëf jërëy na moom Sëriñ Asan Njaay. Njare di maamam Cheikh Daarul Asan Njaay, njare di maamam diine ngor ak jom.
Waaye fekk si sama sëriñ ndax moom boole moom. Waaye sëñ Abdou Lahad suñu sëriñ bi daa waxoon ni nit bu la defee lu baax te mënu ko ko fay bu sa lamañ jóg. Damaa jëlee fu ma fu daam fa nekk mu jëlee ma fa. Ku la tax a gën seen morom nag bu sa kilifa ñëwee da nga ko sant gërëm ko wax ko mu ñaanal ko. Kon Mbàkke ñi ngi ci kanamam ñi ngi ci ginnaawam. Tax na ma tax am na fu ma nekkoon mu jëlee ma fa. Maa ngi sàkku sa barke Baay nga ñaanal ma ko yàlla rawee maasam. Yow it nga yàgg fi lool ba liggéey bi ngay liggéey sëñ Abdou Lahad yàlla na yàgg yàgg sama gi. Jërëjëf Mbàkke.
Moom mii nag laa toog.
Nekk na daal koo xam ne ni ñun yàllaa ñu ko séddee, ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd wax ànd ak wét gëram sans datu daal yàlla na ko yàlla defal. Fii daal yàlla nañ ko yàgg fekk di ko wër barke Seexal Xaddim. Waaye daal kenn amut fayam. Waaw, kenn amut fayam. Ñun daal ñoo ci am sens, ñun ñu dëkkal noonu. Waaw, ñun daal wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax a baax si dëkk ak moom. Ku woyof la, ku baax a baax a baax. Ñoo ngi moomay ànd jumaa ja, ñoo ngi mooma fay nekk. Waaw, jumaa ju jot ñoo ngi mooma fay bokk nekk ba mu jeex mu ñaan ñu dem. Kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla loolu yàlla na yàgg bi jaay Seydina Mohamed. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Ñun ñi ñu itam bokki dëkkandoo yi ñu baax leen, ñoo xam ne dañoo xëy rek man léegi lañ ma wax na ma dañoo bëgg seet dem siyaare ji sëñ Moustapha mi nga xam ne buñ noppee door a ñëw si kër gi. Waaye sa kër ga lañ daan yem rek nekk foofa ba noppi bu añ jotee ñu xewlu ba noppi joxe ay dogi ñaan tasaaroo. Nag ñu ne nañ ñëw fii nii ba fekk fi taalibe mi nga xam ne nii mooy ñu àndoon ak way juróom àndaat ak moom, ñu fekk ko fii nii mën a saafante ñu xam ne fa mu nekk ne noonu la fa amee ay taalibe. Ñun ñi ñëpp ay taalibeem nañ. Waaw, ñun ñëpp ay taalibe am nañ fu jébbal, waaye ay taalibe ndax sëriñ lañ ko def, ndax te leen lépp maanaam mataleem ak jotaleem moo ko def. Waaye nag looy gis nii hal jazaa'ul ihsaanu illa ihsaan, ku xam def lu baax yàlla neen lu baax lu gën a baax la lay fayee, moom la ko fayee nii nag. Yàlla na yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk si tur ak si sant, di wax ni rek dañu ñëw màggal gi nga xamante ni Sëriñ Daaru Assane Ndiaye lañ koy jagleel, ànd koog sama frère di sama xarit di sama wóllëre, yàlla boole ñu. Te dama jàpp ni lu suñu boroom tudd la, ndax buñ xoolee sunu xamee ni mu demee da koy faral di wax sax bërëb ba nga xamante ni si fa laa doon yëngoo.
Ba mu fa ñëwee, ñam fa njëkk a xam, bokk naa ci ñi mujj a xam. Waaye Yàlla def na suñ diggante boole maak moom ba nga xam ni ñam njëkk a xam sax jàpp naa ni man la gën a féetewool. Waaye nag loolu damay jàpp mbiru suñu borom la. Mu nekk kilifa bu neex a àndal, nekk ku yiir njabootam, yiir ay rakkam, yiir ñi nga xamante ne si moom la fi ku tedd ki di waajuram bàyyi, mu féete leen fa ku tedd ki warloon a féete. Kon loolu xëy na samay kàddu la tey, waaye kàddu yu ma fore ci njaboot gi la. Kon taxawaayam taxawaay bu rafet la ci kanamu njaboot gi. Man nag wax ci moom xëy na mën naa ni sax day diis ci man, ndaxte nim ma jàppe la, daf ma magoo ànd ak man ci lépp loo xamante ni si mi ngi ciy dugg wala man wala ma ciy dugg, duñ ci réeroo benn yoon. Sama sëriñ la, waaye sama frère la, ndaxte kàddu googu aussi tamit dafa jógee ci ku tedd ki di waajuram. Yàlla def na man mii jàpp naa ni mosuma koo gis, waaye taxawaay bu rafet bi mu am ci sama digganteeg moom, kàddu yi rafet yi nga xamante ni si moom la doon jibal ci sama digganteeg moom, ba waajuram woowu ne ko kooku def ko comme sa mag. Looloo waral tey jii ñu bari di dégg mon frère, mon frère ji ma koy wax, moom it mu may wooye mon frère. Kon loolu nekkoon kàddu yu ma bëggoon a yëkkati, waaye di wax rek sëñ Moustapha moom ñun amuñu fayam, amuñu fayam, ndaxte fu ne mi ngi ñu fay taxaw, fu ne mi ngi ñu fiy taxaw, mi ngi ñuy digal, mi ngi ñuy jubbanti, mi ngi ñuy xelal. Ca nit nag booy ànd ak moom am na fu ngeen di yegg, day féete ci yow ndey, féete ci yow baay, féete ci yow mag, féete ci yow rakk, ndaxte loolu jikkoom ju rafet rek moo tax ak ànd bu rafet bi nga xamante ni si Yàlla dogal na ko ci suñu diggante. Di wax rek yéen ñi fi teew ngeen ñaanalal ma ko Yàlla bàyyi ko fi, ngeen ñaanalal ma ko moom wér, ngeen ñaanalal ma ko moom gudd fan, ngeen ñaanalal ma ko ba fu mu bëgg a yegg suñu borom yeggale ko fa. Ñu ngi koy ñaan ci bésub sëñ Daaru Assane Ndiaye bi. Kon mon frère, maa ngi lay sant di la gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah mon frère, maa ngi lay nuyu yàgg ñi nga ànd ñëpp bàyyi ko Sali. Yow nag li nga wax ni nga ko waxee rek ni la demee, sunu borom moo ñu boole. Ndax Sëñ Bass Abdou Khadre daa waxoon wax ju am solo ba fàttaat mu ko tey, muy yàllaay boole waaye jikkoy tax ànd. Kon yàlla moo boole suñu jikko. Ngay nit ku baax nag, di nit ku dëggu, di nit ku responsable, di ko xam sa bopp, ku nangoo liggéey, ku nangoo jaamu yàlla. Maanaam ba ma toogee Mbuur ba tey ginnaaw yàlla jëmmam ji ci la bokk. Waaw, mu féete ma fépp nag, fu ngeen ma waroon féete yéen samay taalibe, moom féete na ma foofu. Lu ma bëggul kay laa xamul, waaye lu ma bëgg su ko xamee moom da koy def, ak lu man di doon, lu man di doon rek du ci insister. Nit ñi sax day ñam ba di ci wax yeneen te fekk na sax loolu amu ci, bëggu ma bëgg la rek. Xeewut sama benn bis nag, lu ma xewle moo ciy njëkk. Démb la ñëwoon, maag sera chaque année bu ñu nee suba lay ñëw. Wenn xew ma am tamit bu ko déggee moo fay njëkk. Kon maa koy sant di ko ñaan ci barke borom bis bi, lépp lu xam si bëgg na ko yàlla na ko suñu borom defal. Te sëñ Basiiru da gërëm na ko, man xam naa ci loolu, te yéen xam ngeen sëñ Basiiru. Waaw, moom ku ne xam ne daw wax nit lu ko neex. Waaw, ay gërëm na ko, ngërëm loolu nag laa xaale na ko ba tax moo ne ma kooku sa mag la, ba tax mon frère ku ne sali sax ku bëgg a gis moom nga koy laaj, ku bëgg a am ci man information moom nga koy laaj, ana sëñ bi, ana sa frère, nangam nangam sax dañu ko dañu ko sëñ bi. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax nag, di ko ñaan su borom taxaw ko ba fépp fu mu bëgg àgg rek mu àgg. Li ma wax nag moom lu mu bëggul laa xam, waaye lu mu bëgg na ko am, barke bi Sëñ Daaru Asan. Waaw, loolu moom na ko sa xelam dal baax, dégg nga.
Jërëjëf, sant nañ baax.
Bi sun borom nga yàgg koo taxaw ba yéene ja ca sa waajur amoon ak sa maam ya nga mottali ko lépp te ñu ànd ko yow. Ginnaaw bu loolu wéyee, sa mbokk yi naan famille Ñangeen ñoonu yónni woon fii, ma ànd ak sama nijaay ji di Sidi Baara Ñang, ñu ñëw am yéene ñëpp ñëwoon ànd ak yow bis bi. Ñenn ñaa ngi ci biir mbooloo mi, ñu lay xamal ne bis bi ñu ngi koy bokk ak yow, di ñaan Yàlla nga yàgg koo taxaw bu baax a baax a baax, ba li nga ci yéene lépp yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seexul Xadiim. Di la xamal daal amoon na ñoom ñëpp yéene ñëw, waaye nag dañoo xam ne ñu fi nekk rek wuutu fi ña fa des. Di la boole ko ne di la fàttali bis boobu nga xam ne dañ koy am muy ndajam famille Ñangeen, te kenn jiituwu la ca famille ba. Kon nee na ñu ngi koy fàttali, ñu ngi ko jàppale 7 février. Ren jii dañ am yéene defe ko ci fee ca Touba Sorong, ndax dañ fa doon tabax daare alxuraan joo xam ne waa famille Ñangeen la ko doon tabax ba mu yegg, ñu war ko ubbi le 7 février. Kon loolu ñu ngi la koy yëgalaale, di ca sàkk sa teewaay bu baax a baax ak teewaay nag bis bi ñoo la ci siyaare lii, ñoom ñoo la siyaare lii. Jërëjëf. Mooy kàddu yoo xam ne yéene yónni woon nañu ko daal, ñu ngi la koy jotal. Xam naa liñ koy waxee lu ci manqué ci ñun la, waaye lañ yéene woon wax ëpp na lii. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax Njaay, jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Samay mbokki bopp muy waa famille Niangène, maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, te di rafetlu teewaay bu baax a baax, te xam ne li fi waay def rek yéen la ko fi defal. Ñi fi ne yéen liñ fi nekkal, liñ fi def yéen liñ koy defal. Ndax damay wax ne nit de mën naa ëppalee mbokkam, waaye nit mënta gëni mbokkam. Waaye nag sant nañ Yàlla bi ñu Yàlla boolee foofa, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan sunu borom mu nangu ñu liñ fi ñaan, te ñu fas yéene lépp lu ngeen nekk rek incha Allah de su ko ànd ak yéen. Waaw, loolu na ci daal seen xel bu baax a baax, ndax Sëñ Basiru daal fa mu nekkoon buñ ko yokkute duñ ko wàññi incha Allah. Jërëjëf, sant nañ baax, jërëjëf, jërëjëf.